Waaw, maladie tropicale négligée yi nga xamante ni nekk na Sénégal toll na si 13, mais dafa am juróom yi si wax maladie yi nga xamante ni c'est à travers des campagnes de masse lañ leen di xeexee. Waaye ren si 2020 bi, ñeent maladie mooy maladie yi nga xam ne ñoo concerné campagne bi, muy filariose lymphatique, di onchocercose, les schistosomiases et les géohelminthiases. Donc ñeent xeetu feebar yooyu moo waral campagne bi nga xamante ni moom la ñu amal au niveau du Sénégal du 6 au 20 décembre 2020. Ren campagne bi concerné 10 région, 12 diwaan. Dafa fekk que ne dañuy traité campagne de masse bu dee ne dafa am lu ñuy wax endémicité. Dakar bokku ci, waaye dañuy bëgg rek di fàttali que ne Dakar si année yu jàll amoon na feebar bi, mais gannaaw bañ defee traitement yi ba pare, dañoo xayma gis ne bañ évaluer gis ne feebar bi wàññeeku na fi ba tollu benn niveau boo xamante ni OMS considéré tul que ne vraiment c'est une région endémique. Te loolu am aussi mooy li nga xamante ni moo xew Sédhiou. Sédhiou aussi, au niveau de ces trois districts, bañ defee campagne, bañ évaluer en 2017 2018, moom it dañoo gis ne am na résultat yi nga xamante ni yu mucc ayib la, ba waral moom it ñu arrêté traitement bi foofu. Te raison yooyu noonu li nga xam ne moom moo fa nekk, loolu mooy mébétu programme bi, mooy mébétu direction bi, ñu dem ba nga xamante ni à travers toutes les régions du Sénégal dinañ agsi si niveau boobu noonu, ba nga xamante ni dañuy éliminer ces maladies pour d'autres ñu contrôler leen, ba nga xamante ni campagne de masse yi mën na fi jógee, ndax loolu mooy objectif. Wax nous avons un système de santé résilient. Système de santé bu résilient mooy dañuy xeex ak mbas mi, waaye xeex ak mbas mi warta mën a tax ñu bàyyi suñu yoxo pour yeneen feebar, ndax yeneen feebar yi mu ngi fi. Loolu moo waral kilifa yi ngànk wér-gu-yaram bi ne naam dañuy xeex ak mbas mi, waaye yeneen feebar yi aussi dinañ ci bàyyi xel pour xeex ak ñoom. Loolu moo waral ñuy dérouler campagne bi. Ba tax na ku xam ne da ngay xeex ak mbas aussi di dérouler campagne, di nga jël ay matukaay. Matukaay yi bokk na ci dañoo tënk d'abord benn téere lañ ko mën a tuddee, lu ñu tuddee procédure opérationnelle normalisée, maanaam mooy yan kenn si nga war a tegu pour doxal campagne bi ni mu waree. Document boobu partagé nañ ko ak Comité national de gestion des épidémies ba nga bañ validé ko, yóbbu nañ ko ci acteurs yi nga xamante ni ñooy déroulé. Mu doon benn jumtukaay boo xam dina dimbale askan bi ci naka la ñu war a taxawee pour def liggéey boobu. Li ci topp mooy li nga xamante ni ñu ngi koy ñaax mooy respect mesures barrières yi, te bi ci jiitu muy jëfandikoo masque yi. Beneen bi mooy fexe ba suñuy loxo di set. Loolu aussi programme bi jël na ci ay matukaay yu am solo ci ndimbalu benn partenaire am, ba nga xamante ne l'ensemble des régions concernées liñ soxla ci masque yóbbu nañ ko, mu yegg na déjà. Gel aussi am na li nga xam ne yóbbu nañ ko fa. Pour dire des chiffres, plus de 132 000 masques ont été évacués, ont été donnés au niveau des régions concernées, mais aussi plus de 13 000 bouteilles de 25 millilitres de gel hydroalcoolique aussi yóbbu nañ ko ci bépp bërëbu fajukaay bi nga xamante ni ñooy organiser campagne bi, pour wax leen matukaay yi nga xamante ni jël nañ ko ngir nit ñi di takk masque, waaye aussi di fexe ba loxo yi di set. Au delà de ces gels aussi, ci bërëbu fajukaay yi am na ay dispositifs yi nga xamante ni ay dispositifs de lave-mains la, ñu am ay savon ak ay bouteilles d'eau de javel, ba nga xamante ni acteurs yi dem di joxe garab dinañu raxas seen loxo ba mu set, mais aussi dinañ am ay gel yi nga xamante ni dañ ko mën a jëfandikoo pour vraiment respecter mesures de prévention yi, ba nga xamante ni am campagne bu mucc ayib, mais aussi moytuwaale lii di mbas mi.